Ne xam ngeen tey mooy bisu lii di màggalu Mbàkke Kajoor. Ñu ngi fi nga xam ne nag mooy kër ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Aziz fii ci diwaan bu Mbàkke Kajoor. Tey nag bis bii ñuy màggal muy màggalu feeñu jamono kii di Cheikh Mamadou Amine Bara, moom nga xam ne doom loon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Moom nag tey jii ci dëkk bii ñu koy màggalee fii ci Mbàkke Kajoor, ñu ngi kii di Seydina Omar Touré, doon koo xam ne ku ñu xam la ci waxtaanee kii di Serigne Touba, waaye ci waxtaan li nga xam ne mooy lislaam waaye yoonu murit. Kon moom lañ fas yéene séq ak moom waxtaan ci bis bi, lan moo waral màggal gi, waaye lan moo waral itam fi nga xam ne lañ ko fekk muy kër Serigne Abdou Aziz Mbacke. Mu dellu si waat fi. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu ca di leen ziyaara, di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ca di ko ñaanal suñu borom mu sàmm ko ca eggale ay naalam ak mébétam ci lim yéenee liggéeyal Serigne Touba, ca ànd koog mbooleem njabootuk Serigne bi, ca ànd koog bépp taalibe, ca ànd koog bépp jullit. Di beral ak nuyoo it Cheikh Mouhamadul Moustapha mi toog jotaayu Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Di dellu di nuyu bu baax Sëriñ Abdul Aziz Mbakke mi nga xam ne mooy borom bis bi tey, di doomi Cheikh Mouhamadul Basiru Xujja Jeng moom Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Bis bi nag bisu murit yépp la, ndax fii ci Mbàkke Kajoor la yoonu murit sosoo. Mag ñu bari ànd ak sëriñ bi, fii lañ tàmbalee woon a ànd ak sëriñ bi, jël seen lépp jébbal ko sëriñ Touba. Bis bi it di bisu ganek Cheikh Mouhamadul Amin Baara, di doomi sëriñ Touba ju ñëpp ràññee. Suñ xoolee Cheikh Mouhamadul Amin Baara, ay atam ci saayir ci dundam day nuru lu xaw a gàtt, waaye suñu borom da koo def mu nekk borom dund gu barkeel. Ndax buñ xoolee lim liggéey lislaam, liggéey ko ci yoonu sëriñ Touba, bàyyi fi ci njaboot goo xam ne taxawu nañ yoonu sëriñ bi seen kem kattan, kon loolu dund gu barkeel moo koy sabab. Fii ñu daje nag, jëmm ji nga xam ne moo tax ñu daje fi di sëriñ Abdul Aziz, di sëtub sëriñ Touba boo xam ne ñaari buntam yépp day sëriñ bi. Ndax lu tax sëriñ Abdul Aziz doomi sëriñ Basiiru Xujja Jeng la, moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, waajuram wu jigéen di soxna Safiyatu, di doomi sëriñ Basiiru moom sëriñ Touba. Kon moom daraam génnul sëriñ bi. Suñu borom dogal nag muy ku rafet jikko, ndax judd bu baax am na solo lool, waaye loo ca dolli ba mu gën a taaru rek, alhamdulilah rek lañ ca mën a wax. Ndax sëriñ bi sët ya mu doon ñaan, gëm nañ ne Cheikh Abdoul Aziz mii ca la bokk, ndax ci jub lañ ko xam ak nangoo jaamu yàlla ci su wéetee ak su wettalikoo. Beneen bi, jikko yu rafet yi nga xam ne ci la nit di gënee, suñ borom defal na ko ko, mooy fonk na ay bokkam ñëkk, fonk na ay bokki taalibeem, fonk ay wëllëreem, fonk ku ko yàlla booleel. Kenn ku ne sax dangay defe ne sëriñ bi yow rekk la jaxasoo, ndax loola ak baax gu mat moo koy maye. Bis bi nag mu fonk ko lool moom sëriñ bi, fonk dëkk bi it nag, ndax dëkk bi dana fi nuur lu yàgg di weetal boromam, ndax xam nañ ci moom lu nu mën a seere. Dana fi bëri lu mu fi nekk lool sax, wéet fi lool ngir wéet ak boromam. Di jaamukatub yàlla bu nu xam ci nangu koo jaamu su wéetee ak su wettalikoo. Di nit ku jub nag, di nit ku am njariñ. Ca sëriñ bi ñaar yooyu daa bokk ci tawféexi sëriñ Touba, mooy tegu ci ak jub ba pare bari njariñ. Loolu daa bokk ci tawféexi sëriñ bi, ci suñu borom defal na ko ko. Soo xoolee ni bis bi mel ci mbooloo mi dugg ak a génn, nit ñi amuñu jot, waaye as gor dafa am njëg, te njëgus gor du alal, njëgus gor mooy ak yëg. Te boo xoolee bokkam yépp dañ ko fi fekk si, ba ci ay kilifaam dañ koy fekk si fii, ay wëllëreem dañuy bàyyi ko fu ne di ñëw di ko fekk ci bis bi, ay bokki taalibe bi di bàyyi ko fu ne di ñëw di ko fekk si ci bis bi. Ca bokk yooyu yépp di ñëw du dara lu dul yëg gum leen may ci boppam ak safoo gum leen safoo ci boppam.
Kenn ku ne mu jox la sa xaq ba mat sëkk. Kon jikko yu rafet yooyu bu ko nit ki amee ba waral jataay yu mel nii tey, das koy ñaanal Yàlla suñu borom dëbb ko kàttan, may ko ak wér, ba li mu yéenee liggéey Sëñ Tuubaa, yéene kii liggéey lislaam, suñu borom may ko kàttan gum ko matériel ci dara gi Sëñ Tuubaa ak mboolem mbokk yi. Di sant it nag bokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi jiitu si di waa daayira bii, ànd kook soxna Maam Jaara moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Sohaybu muy magu kër gi ak mboolem bokkam yi mu ko àndal, ànd kook it rakkam yu baax yi nga xam ne danoo bokk ak sëriñ bi waajur ba pare dar ko moom, seen lépp ñu jébbalaat ko ko topp ci ginnaawam, ànd kook seeni wëlër ak seeni bokki taalibe. Ba bis bi bu jubsee ñoom ñëpp dañuy dagg seen yitte, kenn ku ne nekk fi di def kem kàttanam ngir bis bi lépp jag. Sëriñ bi bis bi da koo fonk lool ba ku ko fi fekk si rek na nga xam ne sëñ bi moom fonk na la yow ca mënatu la gis sa sikk, ngir fonk gum fonk Cheikh Mamadou Lamine Bara, fonk gum fonk bis bii. Bis bii nag ni ma ko waxoon ci njëlbeen, murid yépp a ko bokk. Suñ borom nag da koo cërale Cheikh Mamadou Lamine Bara ngir day bisub gane àddunaam, waaye teewul murid bu ne am na ci cër. Fu bis bi jotee fu waaye nekk di murid rek jàpp naa la sa xol ak sa yéene mi ngi fi. Kon nag xam naa kàddu yi du mën a gudd, waaye ñu seeral leen ne leen ku tegu ci jub la, ñu seeral leen ne leen ku gëm Sëñ Tuubaa ca doyloo ko, ñu seeral leen ne leen jaamukatu Yàlla la ci lu wér, ci bu nëbboo ak bu feeñee, ndax li ñuy wax lu ñu xam la. Lii mën nañ koo seer Sëñ Abdou Aziz, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko ko waajuram ca dolli ngërëmal Yàlla ca waajur wa fa jiitu ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa.
Laata ngay wéyal sëñ bi, Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara mi ñuy fàttaliku feeñu jamonoom si dundam 44 at lañ wax ne la dund, mu bind si 20 kaamil ak juróom-ñett, 50 livre ak juróom-benn ci xam-xam boo xamante ni daanaka dundam bi mën nañu wax ne xam-xam la ko def. Kon ko buñ koy fàttalikuwaat tey, nan lañ ko war a fàttalikoo si ñi nga xam ne dañuy ñëw ci dëkk yi nii rek ñëw màggal lekk delluwaat, ci koo xam ne daanaka 44 at nga dund ci, bind ci 20 kaamil ak juróom-ñett, bind ci 50 livre ak juróom-benn.
Jërëjëf. Man Cheikh Amadou Lamine Bara moom defe naa ne doy na référence ci bépp ndaw loo xam ne lislaam ñor na la, yoonu sëriñ bi ñor la. Cheikh Amadou Lamine Bara doy na ci misaal, ndax wax nga ko at yi dafa gàtt buñ ko doon xool, waaye jëf ju rëy la jëf, ca jëfam dootul jeex. Lim bind yaa ko wax léegi, lim fi sas ci ay sanc ci ay dëkk, lim fi samp ci ay góor Yàlla, loolu defe naa ndaw lu ne war naa mën a jéem a roy jikkoy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ngir soo légee nga bàyyi ndono lu mel ni mu fi bàyyi. Yombul nag, waaye nga roy ci sa kem kattan. Kon bis bi jàpp naa ne dundal ko mooy ni nga fekk fii rek, mooy lépp tegu ci lu lislaam gërëm, tegu ci loo xam ne moom la Sëñ Tuubaa gërëm. Ndax bis bi defe naa ku fi dugg ba ni ngay génnee doo fi gis loo xam ne danga ko xebet. Am naa ci yaakaar li nga fi gis lépp day dëppoog li Sëñ Tuubaa gërëm. Waaw.
Biñ jeexale ci ko, xam naa temps bi bëriwul ndax yitte yi bëri nañ. Jëmm ji nga xam ne moom lañ ne ci këram muy Serigne Abdou Aziz, nga xam ne boo fi ñëwee subaak léegi Tijaan, Murid, Xaadir, Laayeen, ñu bokkee ci politique ñëpp, nit àddina yëpp ñëw nañ fi. Mu doon nit koo xam ne nitut nit ñi la. Yow nga yàgg ñëw teewee ci fii, liñ ma wax sax yaakaar naa buñ ko dalee ñëw ak léegi adi fasantikoo na. Jëmm jooju boo bëggee dellusiwaat ci moom, taxawaayam, donte ko ci ay at mën nañoo xam ne ndaw la, mais jaamu Yàlla ni mu ko fonkee depuis subaak léegi, waxtu wu jot mooy jiite taalibe yi ñu julli, te li mu fi dégg muy digle fonk leen seen waajur yi, ku fonkul sa waajur mënee suñ lay defar. Kooku boo bëggee dellusiwaat ci moom ci ay kàddu seede lan ngay wax?
Waaw, sëñ Abdul Aziz moom man defe naa li ci sama biir xol sax sama làmmiñ day lor ci tudd ko. Li ci sama biir xol day mel ne sama làmmiñ dafay lott ci ma tudd ko, ndax wax naa la jikkoy makaarimul axlaax la sëñ Abdul Aziz amee. Li olof yoo xam day mel ne ndawalu guddi, kenn ku ne danga koy daj. Doomu aadama yi wax naa la ko léegi, mën ngaa luyee sees, luyee bank lu ne, waaye nit kenn mënu ko luyee, kenn mënu koo luyee. Te dama la ne fii ay kilifaam dañ ko fee fekk si, ay bokkam di ko fekk si, ay bokki jullitam di ko fekk si. Léegi nii boo ko xoolee waa kër maam Rawaan Ngoon fekk nañ ko fii, bokki Tiwaawan dañ koy fekk si fii, waa Kunta Njaasaan gee dañ koy fekk si fii, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Jikko ju rafet moo ko may loolu.
Sëñ Abdou ku mu am lam teel jikko ju rafet la am lanteeg yow. Kilifa yi yëpp nga gis ñu toog, jikko lañ àndeek moom, jikko ju rafet mooy kenn ku ne daa def na boppam, kenn ku ne cër bi la Yàlla jox mu jox la ko ba mu doy. Nekk nag murit saadix nag, di ko amuk taalibe ku gëm Sëñ Tuubaa ca doyloo ko, di murit saadix. Jaamu Yàlla gii ma la wax ne la su wéetee ak bu wéttali ko lu ma xam la, Yàlla na ko Yàlla fa cat, daa doon lu ma xam. Bu dee taalibe yi ko Yàlla booleel, li sëriñ bi bëggoon ci taalibe rek la nekk ak ñoom, mooy digal leen ñu tegu ci jub ca moytu ay tere, digal leen ñu fonk seeni waajur. Léegi ci bëccëg dégg nga ko, dafa ne le ku mënta nekk ak say waajur mënumaa nekk ak yow carrément. Ne la dinaa naxanteeg yow nag ngir nga tegu ci ak jub, waaye bu ma biree ne mënoo nekk ak say waajur, man Sëñ Abdou Aziz mënoo nekk ak man. Kon kooku digal na nit ñi ñu delluwaat fonk seeni waajur, fonk sëriñ bi, ca loolu la sëñ mos di digle, loolu la Sëriñ Tuubaa mos di digle. Comme mën a àndal digle yi mu di jub, jaamul Yàlla, saxal ci ndigal yi, moytul tere yi, bul tooñ, ca ku la tooñ na nga ko jéggal, ca koo tane nga dimbale ko. Lii mosu cee génn. Te lii muy digle nag, li Alxuraan yow ataamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, moom da caa jiitu. Nekkul ne da koo wax ba pare des ci ginnaaw, waaye da ko jiitu. Kon dañ koy ñaanal suñu borom mu may ko kàttan, defal ko ak wér, ba lim yéenee liggéey Sëñ Tuubaa matal ko. Sëñ Abdou ay jikkoom mëne su ko waxtaane ba mu jeex, waaye jikkoom daal mooy jikkooy makaarimul axlaaq, mooy ay jikkoom. Li suñu borom taggee woo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jikko yooyu rek lañ mën a taggee Sëñ Abdou Aziz, loolu moo nekk ci moom. Kon ñoo ngi koy ñaanal suñu borom fanu gudd, di ko ñaanal ak wér, te di ko ñaanal mboolem ku mu bokkal Sëriñ Tuubaa, te di ko ñaanal taalibe Sëriñ Tuubaa, te di ko ñaanal jullit yëpp, di ñaan suñu borom it ñu yàgg fee teew ay ati at ci daraje Sëriñ Tuubaa. Man li ci sama biir xol, man xam naa ne mënuma ko wax ba mu jeex, waaw, ndax sama làmmiñ dana diis sax ci wax jikko yooyu yëpp daal, waaw, ndax fa baax di yem rek fa la yem, maa fa la tàmbalee, waaw, foofu la, foofu daal mooy wax ji daal, waaw, mooy wax ji, waaw.
Xam naa temps bi xam naa dañ lay bàyyi rek nga def sa kàddu yu mujj. Xam naa jotaay yi dinañ ko gën a yaatal comme ni ñu ko defee fii ci yeneen jamono incha allah.
Waaw, kàddu yi moom du dellu ci lu dul santaat Yàlla bu baax bi mu nu dimbalee ba boole nu Sëñ Tuubaa. Ñun loolu la ñuy sante seen borom, mooy bi nu suñu borom tànnee boole nu Sëriñ Tuubaa, ñun foofu mooy suñu sant. Kàddu gu mujj gi di ñaan Seex Moodu Muntaxa suñu borom bàyyil nu ko fi ngir Sëñ Tuubaa, ba lim naa la liggéey Sëñ Tuubaa lépp mu matal ko. Di ñaan Seex Abdou Aziz mii suñu borom bàyyil nu fi ak mboolem ku mu bokk Sëñ Tuubaa nag, ak mboolem taalibe sëriñ bi, ak mboolem jullit yi. Di ñaan ci bis bi képp ku fi teg tànk ak ku fi tegu tànk ci amoon yéene, suñu borom Yàlla na ko def muy njëggal ci jullit yëpp ci daraja Sëñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Comme gis ngeen ko, yitte yi ñoo bari, moo tax dañ koy yemale fii, waaye waxtaan bi loo ci am rek mën na laa doy, ndax wax na fi xam-xam, wax na fi jikko yi ki nga xam ne moom la ñuy fàttaliku muy Cheikh Mamadou Amine Bara mi nga xam ne dundam 44 at la, waaye dégg nga 20 kaamil ak juróom-ñett ko bind ci dund gu gàtt googu, bind 50 livre ak juróom benn. Waaye gis nga li nga xam ne moom moo xew ci dëkk bi nga xam ne niñ ko waxee yoonu murit lu bari fii la amee. Kon dañuy gërëm Seydina Omar, di ko ñaanal bu baax moom it gudd fan, di ko ñaanal fasaa gi nga xam ne suñu borom defal nañ ko ko mu wéral baat bi, may ko fanu gudd ba lépp loo xam ne mu ngi koy waxtaanee ci yoonu Serigne Touba yi, waaye di ko waxtaanee ci diine yi, suñu borom gën koo kàttan. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Nii rek lañ ko doon defee suba ak léegi fii ci Mbàkke Kajoor, ci kër ki nga xam ne mooy Serigne Abdou Aziz Mbàkke. Ginnaaw bi nga xam ne suba ak léegi ñu ngi àndoon ak yéen, comme ni nga ko waxee léegi, moo xam ñi féetee ci côté politique bi ñëw nañ fi nga xam nit yi àddina lañ, ndax kóllëre guñ seq ak moom, waaye ñi nga xam ne ñoo féetee ci kër kilifa ak diine ne ci dëkk bi, moo xam waa kër maam Rawaan Ngom lañ, moo xam ñi bokkee Tiwaawan ak ñeneen ñëw fi fekkee li ko bisam, ndax nit amul lu dul bisam. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen jox dig daje beneen yoon seeneen i waxtaan fii ci Info 7 ak Leral TV. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Ilal haqi zakki wal muridu raddi wa xili wa fi Ibrahima al ansari yu jizaaka yaa xili Ibrahima mawlaaka xayral jasaam na dari kawlaaka wax lan bi am naka indi sóori leen abadan wa zakiruka fi dunya axraaka faduma la sidqi wal ixlaasi mujtahidan fi zero jakaytan musiaka. Barkeb Sëriñ Tuubaa lu mu jóg lu mu gërëm, barkeb Sëriñ Massar, barkeb Seex Sëriñ Sarr, barkeb Seex Mor Jaara Sarr. Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taaliba yi, bokki lislaam. Ñu ngi fii ci Mbàkke Kajoor, ci dëkkub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom Cheikh Al Khadim. Waaye ñu ngi fii nag ci kër sëñ Abdou Aziz Mbàkke mu sëñ Bass Khoudia Dieng mu sëñ Bara, waaye mu soxna Safi Mbàkke mu Sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëñ Tuubaa, waaye ñu du sotub sëñ soxna Maam Boussa Sarr moom Cheikh Sëriñ Sarr.
Ah, kon nag at mu jot dañu fi ñëw ngir bis bi sama bis nga xam ni màggal bisub feeñu jamono Cheikh Modou Lamine Bara, mu defee ko fa Touba ci waajuram wa Cheikh Amadou Khadim. Sa ba mu ñëwee ci Daaru Dunya la sëñ Tuubaa wax ne gan gi di indaale leen ngërëmal taalibe yëpp. Kon ngërëm loolee moo landi ba ñu teew fii tey jii di ko màggal, njaboot gi àdduna sépp ñoo di ko màggal, waaye ñu nekk ko ci kër sëñ Abdou Aziz mi nga xam ni daa bokk ci njaboot gi ba noppi nag di ko baax, di ko gore, di ko am taalibe, ku mën a dund kóllëre, ku fonk kilifa, ku fonk nit ñi, sa yaatal jëmmam ci ñëpp ba am na ku ne. Loolee nag dañ ciy sant Yàlla ci bis bi. At mu jot bu ñëwee, képp koo xam ne taalibe nga, njabootu Cheikh Serigne Sarr yëpp ay ñëw, kilifa yëpp ay ñëw di ko caare ci yitteem ak ci bëggam lu baax ak ci fonk kilifa ak xam yi li ko wax, ndax loolee da ko doon ci ay maamam, moo yitte ak soññee ak taalibe ak mën a doon kilifa di jotal nit ñi li nga xam moom la sëriñ bi dégg, mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Te doo ko fekk ci lenn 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 loo xam ne danga ko ca yedd, ndax foo ko fekk mi ngi ci jaamu Yàlla, maandu ko, jàngal Alxuraan, di dund sunna, nekk ci liggéeyu sëriñ bi. Doon na ko ci ay maamam, doon na ko ci ay waajuram. Kon bis bu jotee fii dañ ci daan def lañ koy def, ñëw def ci ay témoignages. Ndax tey boo xoolee tey jii Cheikh Modou Mamoun Sarr muy xalifa Cheikh Serigne Sarr mi ngi fi woon, fi la yendu, fi lay moog sëñ maam Cheikh Sarr fi lañ yendu, sëñ Sooy bu Sarr mi seen rakk it moom moo nekk fii tey di wettali science it ànd koog ñun. Dégg nga, sëñ Modou Sarr moom Cheikh Serigne, sëñ moo Jaara Sarr caatum Cheikh Sarr ngi toog nii ak njaboot gi yëpp. Kon loolee dañu ci mën a témoigner ni kër gi day ku ko xam ni yokk na ba ñëpp xam ko, ndax ba ñu koy sanc day ñaari xayma la woon, mu wéet lool. Waaye Aziz ba nga ko noon toogal fii, boo fi toogee lépp dana fekk kaddu gi moo koy seer, ndax boo demee Touba da ngay gis ni maamam Cheikh Modou Lamine Bara ma nga ca kaddu ga. Sa sëñ Touba bi ñu sëñ ci Touba ñaara ko xamal dëkk bi la, bépp gi ak kaddu gi. Bépp gi mooy fi sëñ Touba nekk di ñeent, kadd keef la ak del muy 28 jaar fi Touba. Moo tax sëñ Touba nekk ci tund wi, Mouhamadou Lamine Bara nekk ci xur wi. Kon loolee mooy Mouhamadou Lamine mi nga xam ne xel moo waral bis bi, ñu ko ciy siyaare, di siyaare njaboot gépp, di siyaare taalibe yëpp. Sëriñ bi di soññaan ñëpp rek ci jaamu Yàlla ak nekk ci lu baax, ak ñaanal Cheikh Modou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér, ba naal yi mun daal fëcc ne ko liggéeyal maamam Seexal Xaddim, Yàlla defal ko ci koy njot ci woote bii mu woote ci liggéeyaat jumaa ji, sollaat ko meen mbubb sa wax ni taalibe yëpp kenn ku nekk fas na ci yéene nag, waaye sasut kenn, lépp lu waaye man nga def ko ni sëñ Tuubaa joxe woon 28 ci arafi Tuubaa ba ñuy wootee jumaa ji, sëñ Tuubaa di ko waajal sa njaareem. Kon loolee Cheikh Modou Mountakha woote na ko, bëgg taalibe yëpp kenn ku ne yëg sa bopp, sa xam ne jumaa ji moo yokku, ndax sëñ bi moo wax ne banaan yàlla baax yi bi naal baax yi bi xayri àddina li jinaani raqiya. Kon ñun taalibe ñun laxasaayuwaat, futtikuwaat, fas yéene ànd liggéeyal Seexal Xadim ci ginnaaw Cheikh Modou Mountakha ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bu rëy bii nga xam ni mooy liggéey bi nga xam mooy liggéey bi nga xam mooy xettali bi nekk ci àdduna, xettali bi nekk àllaaxira. Di ñaan ni suñu borom réew mi Yàlla def fi jàmm, ba it sama borom def it ñi nga xam ne ren ñoo jiite réew mi it Yàlla defal leen ndam, defal leen sutura, defal leen xel ba fañ bëgg yóbbu réew mi ñu yóbbu ko fa. Sama borom yi def ñu jëkk jullit yëpp Yàlla na Yàlla sax lañ ci jub ak sel ak taqwa ak imaanu bilaay, te ñu tegu ci siraatal mustaqiima. Ni ñu fi ñëwoon ren it teewa daaw te Yàlla nañ ko Yàlla def it ren ji ñu def ko, Yàlla nañ ko teewaat na gën déwén ci jotaay bi. Kii ñu fi fekk di sëñ ci Yàlla bàyyi ko fi ak njaboot gi, bàyyi fi waajuram bu tedd bay sonn sa fii moom Cheikh Mamadou Bachir, mu yàgg fi loolu ak ginnaaw njaboot gépp ci barkeb Cheikh Serigne Sarr. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf. Waaw, Cheikh Modou Lamine Bara Yàlla dafa def ci moom lu yéeme, ndax Mbàkke Kajoor sëñ Mbàkke moo xam sa lee ko sanc. La ko waral it sëñ Maxa Jóob di Lat Joor ba mu jógee Kër Amadou Yàlla, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali nekk Pataar, bi nga xamee ni Lat Joor mi ngi jëm ci Kajoor, daa ànd ak sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Waaye ba mu ñëwee it ba àgg ci réew mi, say Lat Joor di buur, sa sëñ Mbàkke Mor Anta Sali du dend ak buur, da lay sori 5 kilomètre, ndax njaboot gi mu yor war a jaamu Yàlla di def ci ñoom xam-xam ak lislaam ak diine. Boo dendee ak buur day soppi seen jukko. Moo tax mu dand leen ne ko kan rek du ma dëkk ak yow. La ma waxoon ma ba joxu it ba ma demee ca moom ca Saalum, la ma ko waxoon ne ko du ma dëkk ak buur, moo tax ma ba joxu sancal ko Poroxaan. Loolee it moom la sëñ Mbàkke Mor Anta Sali waxoon Lat Joor. Moo tax Lat Joor bi ñu ñëwee fii mu nekk Sugeer nekk fii nga xam mooy Cilmaxa. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ñëw fii ci Mbàkke Kajoor, moo ko sañ ci boppam nag, tudde ko Mbàkke Kajoor, ndax Mbàkke ga nekk ci Kajoor la, ndax fii Kajoor la. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali nekk fii di fi jaamu Yàlla, di fi liggéeyal Yàlla, ba fi la toxoo, fi la wàcceb liggéey, ñu yóbbu ko Déqale. Sëriñ bi des fii, sëriñ bi des fii it nekk fi Seexal Xadim ba sos fi yoon wi, ndax fi la sos yoon wi, fii la sos yoon wi gannaaw sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Fi la seex yëpp jébbuloo, fi la ñëpp tarbiya woo, fi la jógee sanc Tuubaa, sanc Mbàkke Bool. Ba mu jógee Mbàkke Bool c'est la sanc Daaru Salaam. Cheikh Moustapha Al Karim gane fa àdduna ak ku ñu wax sëñ Mouhamadou Fadal ak sëñ Mouhamadou Lam moom sëñ Matar Lam. Waaye bi sëñ bi jëligoo ba ñëw Touba sanc ko, ci la nga xam ne xëy na ci leer ñi nga xam ne mooy ci doomi sëriñ bi, ki ci jëkk a feeñ mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara, moo feeñee Touba, mu tudde ko yonent bi sax Mouhamadou Amine ku ñu wóolu kii. Mu feeñ it say bi mu feeñee Daaru Dunya, yaakaar naa 6 weer la am ci Daaru Dunya, waajuram wàccub liggéey muy soxna Aminta Lo, nga xam ne li ko des ci ko mottali soxna Abu Sa ko mottali ak ndawam. Waaye nag mat ga ak la Yàlla def ci moom ak xam-xam ba ak ragal Yàlla ga ak baatin ba mu feesee dell moo tax mu yéeme woon. Ndax moom xam na ni kuy bind ci jaww ji, koo xam ne xel Yàlla def na it lépp lox suñu bopp def ko, ndax amoon na baatin boo xam jaaxal na ñëpp. Moom mag ñi wax nañ Cheikh Modou Lamine Bara lu Musaa jublu suñu bopp nangu, lu moo ñaan Yàlla nangu ko. Day toog ba sa bind ci daana def ko sax ci tot tànk yi ak mag ñi da daan bind seen tànk pour nga fekke diwén, ndax boobu baatin ba bari, xam-xam ba bari bari lool. Mu teel a it tarbiya wu nag ki nga xam ne xel mooy waajuram, taxawaayu ko it si ay ginnaaw magam Cheikh Modou Moustapha ak Cheikh Modou Fadal, taxawu leen it liggéey ci liggéey bu rëy, ñoo di taalibe yi, ñoo di donga yëpp ci jaamu Yàlla ak liggéey. Kooku mooy jëf Cheikh Modou Lamine Bara. Mbàkke Kajoor gi bi mu fi ñëwee it nekk gi mu fi nekk booba waa kër sëñ Mbàkke Ibrahima mooy sëñ Mbàkke Kajoor ñoo nekk fii di njaboot gi, muy fee nga xam ne fa la sëñ bi nekk, fa la armée la nekk, fa la sëñ Adama Gueye tëdd, fa la sëñ Mbàkke Ibrahima tëdd. Cheikh Modou Lamine nag ci matam ak ci bëggam loo xam day bërëb bu dogu wa nga xam moom la maamam dafa sëñ Mbàkke Mor mooy daan wut bërëb boppam, moo tax mu wër wut fii nekk fi di fi jaamu Yàlla, di fi yar, di fi bay, di jox Cheikh Modou Moussa Karim. Kon Cheikh Modou Lamine fii moom dëkkam la, moo ko sancal boppam, waaye sanc ko ci ragal Yàlla, sanc ko ci taalibe, sanc ko ci gëm, sanc ko ci fonk kilifa, sanc ko ci xam-xam, sanc ko nag ci nga xam mooy fas yéene xam li nga xam moom mooy doon sa wàll, mooy liggéey ak jaamu Yàlla, sa fas yéene tegu siraatal mustaqima. Ndax yoon yi ñàkk kilifa mënta ñàkk. Cheikh Modou Lamine nag ko amoon kilifa la, waaye nag ko ay magam wegoon nañu, ko ay magam joxoonub cër la, ndax baatin baa bari, say nangu naa liggéey, nangu naa jaamu Yàlla, say tegu woon na siraatal mustaqima. Kon bisam bi àdduna sépp dañ fi mën a taxaw si, ndax ku fi taxaw sa aajo faju, ndax ku mu sa ñaanal mbaa mu wëlbati koo xool Cheikh Modou Lamine Bara sa aajo faju. Kon loolee mooy jëmm jooju. Jëmm jooju nag fi ñu si mën a toll wax daal, Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci bisam bii. Waaye kër gi ñu wàcc tey mu di sëtam di sëñ Abdoulaye Sy mu sëñ Bass Khoudia Dieng mu sëñ Modou Lamine Bara mu nga xam ne moo ñu fi tax a ñëw tey, Yàlla na Yàlla guddal fanam, mu yàgg koo woote, ñu yàgg koo wuy si, ndax moom de mat na ko, ndax doon na ay maamam ci saayir ak ci baatin, ci ragal Yàlla, ci jaamu Yàlla, ci xam-xam, ci bëgg bokk, ci déggoo ak bennoo la. Ba am na ku ne sëñ Aziz, am na ku ne kuy taxaw ci kaw sëñ Abdoulaye Aziz am na yow yitte, sa xebalu kenn yitteem. Yàlla ko moo tax mu am ay xaritam sax mu ëpp ay taalibeem. Waaw, loolu li ko waral mooy daa xam ni àdduna loolu mooy doxal ko. Nit ki da ngay yëg nit ñi, xam ni yëg doomu aadama, xam ni doomu aadama yëg la war, ndax Yàlla mi la bind sax nga def jaam, boo ganee àdduna ñu door la sa waajur nga jooy, dañ na ni liir bi kon yëg la, waaye buñ la door a jooyoo kon néew nga. Kon diggante liir bi ak néew bi yëga la. Sa Yàlla boo ko yëgee mu yëg la, te bu la yëgee dana la yëgee, ndax koo fi gis ak teraanga joom Yàlla moo la ko jox. Waaye da ngay xam nag da ngay nawloo doomu aadama yi, ndax kenn ku mën a gën sa morom bala nga koo xam na nga ko jiitu àjjana. Waaw, wala gën ko ragal, waaye du sa ab juddu, du ci ab taar, du sa dara, sa ragal Yàlla la. Inna akramakum indallahi atqaakum, loolu la Yàlla wax ci Alxuraan. Waaye nag bëggante, ndax mag ñi dañoo bëggante woon, wóolonte woon, nawlonte woon. Ci mbay sax doo ci xam mooy fekk naa jataayu Baye Sëriñ Saar, fekk naa jataayu sëñ Fallu Mbàkke, fekk naa jataayu sëñ Bassirou Mbàkke ak Baye Sëñ Saar, fekk naa jataayu sëñ Fallu ak Baye Sëñ Saar Thiès, fekk naa jataayu nag sëñ Modou Xaban Baye Sëñ Saar ak sëñ Fallu Touba. Kon ni baax lu baax xam la, mag ñi nag dañoo bëggante woon, wóolonte woon, doyloonte woon, nawlante woon ci Yàlla tax. Jamono ji nag loolu mootu manqué, ndax koo gis ma ngay aju benn dem naa sa demul Khombole. Waaw, nañ dellu saat xel yi sax, xam ne nit ki da nga koy yëg, xam ne Yàlla mi la bind bind ko, yéen a bokk genn xalima. Ragal Yàlla ak jaamu Yàlla rek ngeen mën a def, waaye nag gëneen gën a moom ma nga ci Yàlla. Waaye wax ma lante ak bëggante ak wóolonte ak nawlente ak doylonte dafa baax ci doomu aadama.
Ndax Rasulaay noonu daan def ak saaba yi. Xam na ni it moom Yàlla ko yónni, waaye bu ko Yàlla yónnee daa wàccewaat boppam, jox leen, won leen boppam. Sëñ Tuubaa mi nga xam moom lañ yaakaar, wonul woon boppam nit ñi, daa wonoon nit ñi Yàlla, ba ñëpp fekk ci ko Yàlla, mu defar leen, yéega leen ba ñu mel nii. Kon loolee mooy àdduna. Nañ leen ja góorgóorlu ci jaamu Yàlla, sa nekk ci lu baax, sa ñaan Yàlla guddal fanu sëñ bi, Yàlla bàyyi fi ñu teewe ko fa dina gën déwén, Yàlla defal ñu tawfeex tey si ci barkeb Sóori la ndabanam, barkeb Seex Sëriñ Sarr. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.